Ci loolu lay mën a àtte.
Sonko mooy Diomaye.
Mais pourtant nag Mais foofu nag, Amina, xam nga Sonko tamit taxaw na ne problème am na. Loolu moom Ousmane ci boppam wax na ko. Nee na problème am na.
Vito, je peux intervenir. Juste quelques kii. Xam nga tey, je pense bien que dépassé nañu peut-être phase bi ñuy waxee ne problème am na am amul. Parce que loolu damay jàpp ne kilifa bu demee ba génn taxaw ci pénc ne lii am na ci kanamu njabootam gépp. Yaakaar naa ne loolu munoo def lu dul nangul ko ko, gëmal ko ko. Sonko génnoon na ne problème am na, mais beneen bi yoon ba mu génnee ne amul dara loo xam te ne mënuñ ko lu fi luñ fi mënul surmonter la. C'est-à-dire déjà y avait une situation boo xam te ne C'est-à-dire y avait déjà une situation ba xam na surmonter nañ ko wala surmonter wuñ ko, loolu c'est à travers les actes lañ koy xàmmee.
Problème buñ mënta surmonter amu fi la wax.
Entre temps bëri na yoo xam te ne xew na fi, mais damay jàpp ne de toute façon man damay jàpp ne am na lu xew. Am na lu xew parce que gis ngeen temps yooyu déjà xëccoo bi, même si ce n'était pas officiel, feeñul woon dëgg-dëgg, mais da nga doon gis démarche yeeg ni mu doon doxee, nga xam ne dara am na. Te itam, quoi qu'on puisse dire, bu fekkee ne dara am na rek, am na fu mu jógee. Te je pense que kii dem ba génn taxaw ne mbir am na te yàgg naa ko muñ, ya bari na ay mbir yoo xam te ne wax naa ko ci biir, am ñu ma woo waxtaan ci ak ñoom, saafarawul, ma soog a génn nag waxee ko ci pénc ma. Ñu ngi fàttaliku bu baax cette sortie bi Ousmane Sonko defoon foofu ca King Fahd Palace ba muy taseeg ñi nga xam te ñoom ñoo nekk ci bureau bi. Donc bu ne wax naa ci ak ñama ci war a waxal ci biir, wax naa ci ak ñépp ñi nga xam te ne war naa ci diisoo ak ñoom, saafara wuñ ko, donc génn naa wax naa, c'est-à-dire donc moom fexe na fexe ci biir ngir nëpp nëppal dara, dara boobu génn. Maintenant moom bu fekkoon ne amaana mbir mi ci moom la jógee, man damay jàpp ne du ko waxee noonu. Bu fekkee ne génn na wax ne wax naa ci biir, wax naa ba sonn, ma soog a génn wax ci bitti, donc amaana dafa wax ak ka nga xam ne moom la jàpp ne foofu la mbir ma jógee. Te je pense que ñaar dong ko seq: Diomaye, Sonko. Donc si ce n'est pas Sonko, c'est forcément Diomaye. Te loolu je pense kenn ki dédouané noonu, même bu fekkee ne keneen ki ba léegi amul benn sortie bu officielle bu mu ci def, mais gis nañu ay actes yu muy posé. Actes yi mooy lan? Dem nañ fi le 8 ak li xew avant le 8 yépp. Ñu dem le 8 ci kanamu mbooloo gi ni toll, Ousmane Sonko ne wala boog évoquer la situation de la coalition Diomaye Président. Ñu ne wala boog moom mu ne cette coalition n'a plus sa raison d'être, coalition ba waroon na fi jógee au lendemain de l'élection présidentielle 2024, maanaam mission am accompliru na, donc amatu fi dara loo xam te ne da ko fiy def, maanaam la ñu taxoon a dajaloo ut nañ ko ba daal dinañ ci teg loxo, alhamdulilah, na ku nekk dellu ca la mu nekkoon. Mu ne nag bu naree wëy dañ koy daal di soppi, maanaam au lieu de ñu garder le nom qu'on avait ak xëy na na mu doon doxalee, na mu doon doxee yépp, dañuy jël coalition boobu, jël coordination bi dénk ki nga xam te ne moom mooy di kay Aïssatou Mbodj, di Aïda Mbodj, tuddee ko APT. Je pense tur boobu ba léegi mu ngi sous réserve, parce que ba léegi ñenn ñi ñu ngi naan man APT laa bokk, ñeneen ñi ñu ngi revendiqué woon ci Diomaye Président la ñu bokk. Donc loolu bu amee muy samedi, dimanche, lundi, mardi le 11, ñu gis ab communiqué bu génn ñëw weddi lépp li nga xam te ne kon moom la fi ki njëkkoon a génn wax ne newoon kii mooy suñu coordinatrice tey, mooy suñu coordinatrice ëllëg. Ñu gis beneen décision boo xam te ne kon day ñëw weddi loolu, teggi kooku ñu ne woon moom mooy coordinatrice bi, tegaat fa keneen koo xam te ne moom la ñuy joxoñoon baaraamu tuuma ne kii mënutul, mënuñu ànd parce que am na lii ak lii ak lii loo xam te ne lu xew la, te loolu lu ñu war a leeral la. Je pense loolu ci ay principe Ousmane Sonko la woon, parce que am na un certain rapport bu ñu doon évoqué ci ab institution bu fi nekkoon avant ñu koy dissoudre, te moom mu jiite woon ko. Mu ne lii am na ci loo xam te ne lu lëndëm la, donc ki ñu ciy tudd mënuñu jiite fileeg leeraluñu lii. Maintenant ñu jël koo nga xam te ne dañ ko doon joxoñ baaraamu tuuma, ñu jël ko teg ko fi nga xam te ne foofu la ñu waxoon ne mënu fa nekk. Donc c'est-à-dire weddi wante am na ci biir, te ku weddi mooy ki nga xam te ne kon moom moo jël décision boobu teg ci beneen décision bi nga xam te ne nekkoon na fa ba noppi. Ñuy dem di dem, après Militants yi, même bu fekkee ne jamono jooju gis nañu ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw, kenn génnatul woon, ku si nekk da nga doon xëy def li ngay def, après nekk ci sa ruq. Ñenn ñi ñi nga xam te ñoo nekk sur les réseaux, ñoom ñooy véhiculer certaines informations ba ci la nga xam te ne moom moo di ba ñu sampee siège wak yépp. Yooyu di ay actes yoo xam te ne dañ koy concrétiser, parce que wala boog day concrétiser situation bi nga xam te ne moom la ñu doon laam-laamee, parce que coalition boo xam te ne dañ doon wax ne elle n'a pas sa raison d'être, bu ñu demee ba sampal ko la nga xam te ne kon moom moo di ab siège, donc ça veut dire que li ngeen di wax ni yëpp, man bàyyiwuma ci xel, la ma bëgg def moom laay def, je suis droit dans mes bottes. Man loolu laa ciy jàngat. Loolu nag ñuy dem après ba peut-être ñu ngi tàmbalee di nemmeeku fan yi tuuti changement mu ngi doon am. Léeg-léeg ñu gis leen ñu daje ci benn kii boo xam te ne ñu def benn sortie publique, soit ci benn événement wala dara, kii wax tudd kële, kii wax tudd kële, ñu ne alhamdulilah, wala léeg-léeg bureau politique ba mu fa demee génn, mooy seen première saison alhamdulilah boobu ñu jóge waat fa amaat encore ñoo xam te ne kii woon nañu ba na ci sortie ba Ousmane Sonko defoon ci Assemblée nationale le 28 ba mu ne problème bu ñu mënul surmonter amu fi. Donc opposition bi ci bëggoon a langaamu loolu na jàpp ne jàppul ci dara. Donc yooyu yëpp c'est des faits yoo xam te ne am na fi. Donc tey li saa wolof wax sànq par rapport ak li nga ko wax ci xëy na acte yi Ousmane Sonko posé fan yi ak lii nga xam te ne kon moom moo am tey, ça duma ko dëggal, mais dafay daal di xalaatloo nit ci yenn yi, parce que foo xamante ne à chaque fois da nga doon gis ne bu ñu posé benn acte ba ñu jàpp ne niveau baa ngi yéeg, mu am beneen acte boo xamante ne day ñëw soppi loolee lépp, delloowaat ci ginnaaw, indi ay wax yu sew. Te ñu jàpp te ñu gisoon ne kaka daan def peut-être fan yi elle est sous l'ombre, parce que génnatul, li muy waxati bëreetul ak leneen ak yeneen, mais ñu gis ne ka ko fa teg xëy na actes yi mënuñu wax ne day ñëw pour divertir mais dara. Mais en tout cas c'est des actes yoo xam te ne damay jàpp ne c'est des actes purement politiques. Ndaje yii mënuma ko jàppee lu dul ay ndaje yi politique. Que ça soit ndaje mi mu defoon ak ñi nga xam ne les coordonnateurs départementaux, que ça soit ndaje mii nga xam te ne mooy am tey ak ñi lee di les députés, man damay jàpp ne du lenn lu dul des actes politiques yoo xam te ne moom la nekk di poser. Maintenant ba xam c'est à sa faveur moom mi koy daal di woote, wala dafa bëgg ut buntu boo xam te ne lañ ko doon tuumaal ne dafa génn ci parti bi ngir wane ne moom mu ngi ca parti ba teyam déet. Mais en tout cas c'est des actes politiques yoo xam te ne amaana seeni ay retombées ci kanam lañ koy mën a gis, mais man mënuma ci génne li nga xam ne moo di mbirum politique, parce que ba si ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ fa invité, ñu ci bëri boo waxtaanee ak ñoom lañ lay wax mooy li tax demuma mooy d'abord la ma gisoon ci bu njëkk am na loo xam te ne gisatuma ko woon. Am na loo xam te ne tey moom moo gën a nekk priorité. Am na loo xam te ne itam man mënuma si jàngee lu dul politique, te ñoom dañuy jàpp ne politique kenn dong moo leen mën a diri, muy ki nga xam ne moo di seen leader parti di Ousmane Sonko. Donc ñu bëri tey loolu moo leen di motiver ba ñuy décliner la nga xam ne moo di cette invitation là. Je pense que ay actes politiques la yoo xam te ne amaana ci fii ay jëmmi jamono seeni retombées dinañ ci gën a am loo xam te ne lu leer la.
Ayca, seeni retombées dinañ ci gën a am loo xamante ne lu leer la. En tout cas foofu ci palais de la République, coow li mooy fan yi moom lépp lu fa xew du génn, kenn du xam li fa xew. Chaque jour daal kenn ay wax. Man sax looloo taxoon ma gën a bëgg tey Cheikh Bara Ndiaye dem, ndax Cheikh Bara moom bu fekkee woon lii moom tawaar fa kàlla.
Bu fekkewul it dana xam lu fa xew.
Bu waa xam naa ko. Ma ne xam ma ne xam nga bu ko fekkee wut dana xam la fa xew, waxuma la ak bu ko fekkee woon nag.
Même yow mii da nga xam la fa
Booboo naroon a.
Moo taxoon man ma bëggoon mu dem.
Booboo naroon a gën a dinañu ñëw ci ñàkk dem gi, mais Saa Wolof ak Amina ak Mohamed, ancienne pratique yi mooy dellu si.